وجهت كلي بحمد وشكر.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu eggale fi ñu tolloon rek ci sun jàmbaar ji nga xam ne moom la doon jiima jàngat ak dundam, di ci waxtaan. Waxtaan wi lépp rek bëgg a jariñu ak jariñe. Donte xam-xam bi néew fi, waaye ku ne xam na ne Cheikh Moustapha neex naa waxtaane. Ndax dama waxoon tàmbali rek, foo ko tudd est-ce que dañ cay teg. Daara Xuddoos ak foo mën ni tudd turam ba, foo ko dégg est-ce que la cay teg. Ak mat ak yitte, ni ko Cheikh Amadou Mountakha di waxee, nga xam ne yoon wi yitte moo ci maye dara. Te moom ba muy joxee yitteem ci yoon wi, booba yitte bariwut. Moo wane ci ak jàmbaar ak pastéef ba mbooloo mi nga xam ne àndal nañoo moom, mu nàmpatal leen ci loolu, muy mag ñi. May faral di wax ne nag lu saxaaba yi dajoon ci yoon wi ci jamono Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Moustapha mi daj na ko ci jamono Cheikh Moustapha. Ndax pas-pasam kenn ku nekk xam na ko. Nga xam ne ñi ko xam tamit ko tam daa waxtaan ak ñoom waxtaanu biir. Daana ci àgg sax di waxtaan ak ñoom ne leen wala leen léget boo xam ne dina wax ne léget biir ca Badar la woon. Nga xam ne Yàlla bind na ñoo xam ne dañuy dem jamono dellusiwaat ngir bëgg a jubbanti wala bëgg a defar. Kon kooka ku am ku mel noonu, bis bu toll nii ñëw ñu koy waxtaanee, yow war nga caa jëlee ay ak royuwaay boo xam ne bii war ngaa yëg ne manqué woo ab royuwaay. Am nañ ko royuwaay bu mat sëkk. Ku ne xam ne ne mag ñi daroon Sëñ Tuubaa, dañoo liggéey Sëñ Tuubaa ba ngërëm Sëñ Tuubaa sax ci seen biir, bañ man ci seen bopp lu bari loo xam ne bii sañ-sañub seen bopp la bu àggut sëriñ bi. Dégg nga ñu ne mag ñi am na ñoo xam ne daanañ jàngi xasida ba am ba àgg ci xaal dox ci siñu sàkket. Loolu am na ci mag ñi. Àgg ci xaal boo xam ne da ngay jàng xasida ba bu la neexee sax nga tegum ndox ci suuf muy bax. Loolu am na histoire nettul na ko. Am na ci mag ñi ku sëñ bi doon tàngaloo am ndox, muy saytul mel ni këriñ wala lu koy tàngale mu xaw a jafe. Fekk mu yor ak xasida, def naa Jalibatu Maraaxib di ko jàng, te yëg ne sëriñ bi yitteem moom waaw la, yittey sëñ bi waaw la, du maa ngi koy wala dinaa ko. Wax na ne xasida gi mu yor la jël ka barada bi teg ko ci xasida gi, xasida gi bax ak barada bi di bax. Loolu mag ñi àgg nañ foofu. Loolu nag yaafus du ko maye, diingat du ko maye. La koy maye mooy pas-pas dëgg moo koy maye. Te ñun ñi ànd ak Cheikh Moustapha ku ci ne war ngaa àgg ci foofu, yëg ci sa bopp loo man loo xam ne Cheikh Moustapha ci nga ko mëne. Am na ci taalibe yi ñoo xam ne mën nañoo dëgg ci barke Cheikh Moustapha def dara. War naa mën a am de, ci barke Cheikh Moustapha def dara. Lu koy maye nag mooy yitte. Dama ciy nettali xissa boo xam ne bii sëñ Njaga bi maa ngi koy laajaat bëkk démb. Muy xissa bu ma neex lool. Bi ma ko nettalee damaa yéemu, ma ko nett na ko laajaat. Murit bu ne war ngaa àgg foofu. Waxuma la xeetali fii sax ci àdduna dafa ndaw, mais murit dafa, ñun murit yi ànd ak Cheikh Moustapha dañu war dem ba bar saq di fa dimbalee. Dama wax ne magam dafa lab ci siyaan, ñu wax saal seen, danaa am ñu xam ci mag ñi. Wax ne keroog ba mu la ba labee ci silaan ci siyaan muy faatu gu metti, waaye jur wa di ko jooy jooy metti ba Cheikh Moustapha yëg ko. Ba mu ko siyaar see, Cheikh Moustapha Mbaye dana ko ngoone baal jooy yi, baal jooy yi. Daa ne ko xanaa koy dimbali ab jàmbur waxu sa bopp waxi noppi. Daal ne ko saal day ba mu demee àllaaxira fekk na koo xam ne aw xeer wu toll jabal uut lan teg ci loxo yi mu koy awantoo. Daal ne ko saaloo ko fële mu rot mu joggi ci tànkam. Kon baal jooy yi. Loolu di lu yéeme loo xam ne bii loolu kooku fu mu jëlee boobu martaaba, fan la ab taalibe mën a àgg ci fekkuñ ñi mbugal teg ay aw doj bu toll jabal Uhud di ko awantoo ci ay loxoom, man koo fël moom taalibe Cheikh Moustapha dëgg ca xeer ba kooku ba xetli ko. Loolu yaakaar naa caaxaan maye ko, parce que dëgg moo koy maye, parce que dëgg moo koy maye. Moo tax ma ne kon am murid war naa àgg ci sëriñ bi mën a xas mbir ci sëriñ bi mu am.
Loolu mag ñi foofu lañ nekkoon. Te nag la fi ne woon dara jógu fi. Inna kazalika najzil muhsinin. Ki doon joxe mi ngi fi ba tey muy Yàlla tuxuwut. Moom mi doon joxe ñi muy jox rek ñooy soppiku mu téye loxoom, waaye ñi muy jox moom buñ soppikuwut ba tey mi ngi fi. Te nag ñàkk gee soppiku nag mooy mel ni mag ña rek, mel ni mag ña. Wakun la da cheikhi ka maytin wudia bayna yaday xaas yi tantafia. Sëñ Tuubaa mi am xamuk sëriñ moo ñu jàngal ak ab taalibe. Nee na ab taalibe ci kanamu sëriñam nu mu war a mel. Wakun la da cheikhi la wax, yow taalibe bi na nga mel ni ci sab sëriñ ka maytin wudia bayna yaday xaasilihi, na nga mel ni ab néew buñ indi sëriñ bi mu tëdd ci kanam sëriñ bi. Am néew nag moom danaan sëriñ bi fii daa tàng wala fii daa sedd wala dama wala yàgg naa fi. Liggéey booba ab murit ab néew danaan dégg rek ñu yëlbati sang, xamul ndox mu tàng, xamul ndox mu sedd, xamul ndox mu bulo. Am murit foofu la war a nekk. Mu ne su ko defee nag tantafiya da nga jariñu. Kon am na mafhum li ñu ci dégg mooy bépp taalibe boo xam ne dem nga cëb sëriñ, bu ñu waxee nga ne man de bàyyi leen sëñ maa ko miin, sëñ maa mën a wax ak moom, sëñ ma ak moom xamante nañ di ko def ngóora, jàppale sax dem dana des. Ab sëriñ desu ko miin. Moo tax mag ñi bu sëñ bi daan samp fii ñu ne ko fii daaru la, baal bi daar la, baal ñu def suñu daaru ci ginnaaw, daw ne ko jege seen kilifa. Foofu la mag ñi nekkoon, am pas-pasu saa bu sëñ bi joxee ndigal lam joxe dañ koy def. Xëse yi ñu fi nettal lépp dégg ngeen ko Cheikh Moustapha ak mag ñi. Xam nga ne doxee fii ba Taïf yenu ay biñwaari ñebbe, ye doxe fii Kéré ba Taïf yenu ay néeg, yooyu yëpp mag ñi daan ko def. Te lañ ko la tax ñu ko daan def mooy ngërëmal Cheikh Moustapha lañ bëggoon. Weex naa mag ñi am nañ ko. Léegi mag ñoom ñi nag ana seen njaboot? Mooy nun ñi toog rek mooy seen njaboot, mooy benn ñu suñuy baay mbaa ñu suñuy maam. Te bu dee jumtukaay ñoo leen ko ëppale fop. Mag ñi dañ daan doxee Kéré ba Taïf. Yow mi nekk te Kéré bu la neexee nga départ sa oto ba Taïf wala jumtukaay bu jàppande ci yow. Kon loolu war naa am lu mu defaat ci ñun, muy gën a fetlu ko baax a baax te xam ne la fi ne woon jógu fi. Cheikh Moustapha Mbaye Kéré ku ne xam na ne ginnaawam la gën a assuré ci kanamam, ci kanamam ginnaawam la gën a assuré. Te ñi koy bàkkoo xam nañ ko. Ba fii ma waxee am na ci murid yi ñoo xam ne ñoom seen jëflante moom du dakk, te leen ko may rek mooy seen pas-pas ak seen yitte. Kon loolu nag ñun foofu lañ war a nekk, xam ne bu nee sa kilifa sonn na day yow war ngaa góorgóorlu baax a baax. Te it Sëñ Tuubaa mi ñu boole yilif ñun ñëpp dañoo yee, daa wax ne ngërëm li ngeen di bëgg coono rek moo koy maye, waaye mu noflaay du ko maye. Ne baaxtukum maxan ala kaddin bada li xam an ara dan mu abida. Sëñ Tuubaa nee na man mii ngeen yaakaar day te di ma ndamoo, na ngeen xam ne maa ngi leen di yee, ngeen yee ne jar ci ne leer yàlla di ma wax jërëjëf, daj naa loolu mu daj ci taal. Fitna ju ne teg nañ ko ko, coono bu ne teg nañ ko ko, te bu ko neexoon du sonn, waaye nag lépp ngir ñun. Cheikh Moussa mii ñuy fàttali ku ne xam na ne keroog bi mu ànd ak sëñ Maxtaar di dem Njaaréem di fekk Serigne Touba ba keroog ñu ko denc musu noppalu. Liggéey lépp ab liggéey la, te atta liggéey yi ci bari da daan taxaw ci kanam ji jiite mbooloo mi. Liggéey yu ci bari da daan taxaw ci kanam si jiite leen. Da ngay nettali xisa bi ñu nettali fii, kon boo ko déggee da ngay xam ne kon Cheikh Moussa ma nga woon ca liggéey ba, mooy bi ñuy sëkk keer Mor Joosi gi la mu wax, loolu ko teewul mënu ko wax, ko teewul mënu ko wax, ndax bañ ko sëkkee ba mag ñi sonn mu yëg ne liggéey bi des na, te moom dem si dem na naan sëñ Cheikh daa des, ne bëggul loolu, dem naan sëñ Cheikh des ba des na, bëggul loolu, mooy bu noppi nañ rek mënu ko jërëjëf. Loolu la Cheikh moom xaarul leneen, noppi nañ mënu ko jërëjëf. Nee na mu ñëw tiim pax mi, xool liggéey bi, xool mag ñu bari toog, dafa ànd ak xaal lu mu wax, su ma wóor ne bu ma tëdd ci pax mi mu fekk ma tëdd ci pax ma tëdd ci paxam sëñ Cheikh mi tey. Loolee mag ñi dégg da leen àll liggéey ba ñu yuuxu mu jóg diir bu gàtt liggéey ba pax ma fees, mu dem ne sëñ Cheikh liggéey ba àgg na. Yooyu foofu yooyu la nekkoon, moo tax ma nekkoon liggéey bu bari bu daan dem du yeble day dem. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo gis ne dañoo jàppan ne maanaam xare yu bari da daan yebal saxaaba yi, dëgg la, waaye am na xare yoo xam ne dafa daan dem ànd ak saxaaba yi présenté ni seen kanam. Xare bi gën a métti njëkk ci lislaam muy xasbatu Badrin Kubra, bi saxaaba yi dem moo yonent bi ñoo àndoon. Bi saxaaba yi demee ba jaaxle, yonent bi taxaw seen kanam di ñaan, di ñaan suñ boroom. Sidna Abubakar mi nur lu ko xam, nur lu ko xam, moo ñëw tiim ne ko yàlla nangu na sa ñaan. Waaw moom daa jàpp ne xamul li muy def, waaye xam na ko, daa xam sañ-sañ suñ boroom, si jëfi suñ boroom lu sew la.
Kon jëmm ji fo la nekkoon mooy mag ñi àndoon ak Cheikh Moustapha te seen njaboot des fi. Moom ñu bàyyee ñu liggéey boo xam ne liggéey bu toll nii la. Mooy liggéey boo xam ne bi ñëpp nañ ci war damm suñu gopp, war cee ñaq, war cee góorgóorlu. Kenn nekk jàpp ci comme ni sa waajur jàpp woon ci liggéey Cheikh Moustapha ba muy dund. Ndax kat nun dañ daan woo suñu waajur yi ci ay kër njaag ak ay tooli àll ba nangam. Ñun nag léegi liggéey bi ñu sëñ bi sant mooy liggéey daayira. Moo gën a gàtt, gën a gaaw, gën a mën a jariñee liggéey daayira. Nga xam ne moom lépp a ngi ci. Lu mu daan wax rek ci liggéey bi rek léegi daayira ngi ci. Waxtu bi mu jotee léegi dañ ko dagg dem julli ñeenti rakk ànd ak sëriñ bi ñëwaat ci liggéey bi, yàqaluñu dara. Mbokk yi buñ la jàkkoon jàngaloon rapport yi, ñi tawat dañ leen di seeti, ñi faat dañ leen di jaali, ñi am soxna dañ leen ndokkeel, ñi sëy dañ leen di gunge. Kon mbokk yi liggéey bi lépp a ngi ci. Moo tax sëñ Cheikh lu mu def lu ne, maa dégg sëñ Xaadim bëgg dem mu wax ci waxtaanu njobeel yi, mu ne sëñ Cheikh sax ba ci bâtiment yi mu doon def, bâtiment yi mu doon def jamono ba tey àggu ci. Nga xam ne tey boo xoolee bâtiment bu mu rëdd, buñ ci àggee lañ cee war a wax ne xool li raaxaat wala defaraat, waaye kenn du changé plan bi, ndax xam-xamam ba tey jamono ak àggu ci. Kon liggéey benn li ñu xam ne daayira la te ñëpp ko soxla nag, ñëpp ko soxla. Kon rek waaye ñu nañ ci jàppaat baax a baax, gën cee góorgóorlu te xam ne am na engagement yoo ne suñ kanam. Aslamtu nafsi nag baat la bu garaaw boo xam ne bii mag na ma wax ne képp ku ko wax engagement bi nga jël xamoo ko, boo xam ne doo ko caaxaane. Aslamtu nafsi li gën a fort ci nit moom nga jox muy bakkan, soo ko ñàkkee ñëpp ñëpp bàyyi la, du sëñ bi rek moo la soxla. Boo nee jox naa sama bopp sëriñ bi, li nga jox sëñ bi, sëñ bi ko téyee, yaa ngi moom rek yéen ko séq. Saa boo ko ñàkkee say bokk bàyyi pare nañ ci yow, muy mag muy aslamtu nafsi bakkan bi. Amul kenn ko ñàkk bakkanam ay mbokkam naan téye leen ko fi, sëñ leen sëñ bi rek la ñuy wax. Lu ak lu sëñ bi wax, lu ndigal lu mu joxe, fu sëñ bi ne sëñ bi la ñuy xaar rek ngay dégg. Te nag ku mu mën a doon ci ñun nga xam ne bis dañu boo xam ne si des na la xaaru di xaar sëñ bi, sëñ bi ñëw tiim la. Su boobaa nag bu la sëñ bi tiimee say jëfalee seede, ci jëf rek moo lay seede. Kenn ku nekk bis dana ñëw boo xam ne dana la takk ba nga dëgër, saañ say organe yëpp, sang la malaan su oyof la nga amoon lépp won ko ginnaaw, ñu ne ana kuy ab sëriñam, ñu ne diw ab sëriñam, ñu woo ko téléphone mbaa ñu dem ci woon ne ko sëb taalibe bi diw sàngam faatu na, ma ngi lay xaar. Soo baa sëñ bi ci xolam lay yëg ak ñeewante, ah diw de bangaas bu rëy rëy jóge na ci kër gi, jàmbaar dëgg dem na, bu am nga sens bu rëy rëy. Waaye bi ñu waxee sëñ mooy ah ko xanaa gëj na koo gis, ko gëj na koo gis moom. Booba na nga xam ne ñàkk nga sens bu rëy rëy rëy. Te li koy waral nag mooy mu dig digal ak nig nigal. Am murit kon day gis sëriñ bi, day gis sëriñ bi, di yëg sëriñ bi, di déglu ndigal sëriñ bi, di ca dem. Daa mag ma daan wax ne ñaara ngi ñu bañ galan, toppal ci ñoom rek, muy ab sëriñ ak sa soxna day bañ galan, toppal ci ñoom rek. Mag mi nee na ma it maanaam ab sëriñ ak soxna akub tool ñooyem. Nee na sëriñ bi bëggut gëj, boo ci bu la ba na koy gëj sëriñ, boo nuyee sëriñ mbooloo mi bari mu fakk la, da nga faa gëj. Bu nee gëj nag mooy waxuma gëj ci xëy na jëmm ji, waaye day gëj ci xol bi ak di gëj ci say yit say addiya. Mu ne tool bi boo fa gëjee, boo ñëwee fekk fa la naqari, ndax da nga fekk ñax moo xam ne bi doo ko da nga naan lii de fooguma ko fi woon, mook sëñ bi rek a yem. Soxna yi boo fa gëjee ka saalika mën nga taam la naqari. Mu tax mu ne ñett yi bëggut gëj. Kon am murid bu ne war naa fexe ba fa mu jaayante def muy Sëriñ Tuubaa mu góorgóorlu ci baax a baax. Te bu fekkee da laa boole ñoo xam ne it joxoñ bi ñu la joxoñ mooy lay jëriñ yow, te la boole ñoo jëriñ bi la joxoñ moo lay jëriñ yow. Liggéey bi ñuy liggéey ci ndaboo ji mu fi lay daaneele, nga xam ne liggéey bu am solo la boo xam ne moom njëkkalante la te jihaad la. Démb dañ faa dem di ko seet, di ko saytu ji, maag sëñ Ibrahima yi ak sëñ Sayar mi ñoo fa demoon démb di ko saytu ji. Maçon bi nga xam ne moom la si Moussa wax ne moom laa leen booleel, lu mu wax maa ko wax. Mi ngi ni toog bi ñu duggee ci bâtiment bi ay modification yu am yu bëree bëri la ñu joxaat. Waaye loolu am murid du ne ah, ndax booba sëñ baa ngi diglu ba xam modification yi bari ci suñu xol ndax dinañ dig daay wala déet. Soo baa nag prise bi mu baraasé woon pour ñu mën a engagé wu dem da koy ropp. Te nga xam ne liggéey bu am solo la boo xam ne bii ki ci feeñ mën nga bañ a sonn ëllëg. Liggéey bu am solo la. Te ba xam ne bu fekkee ne Cheikh Moussa moo fi nekk du wuuteeg sëñ Bassirou mu fi nekk, ndax moom ndigal lee jot taxaw ca kanam woote jiitu ca. Loolu Cheikh Moussa daan def moom la def. Lay dese kon mooy ñun ñii nga xam ne ñun ñooy taalibe yi mooy suñ dara bu mu ko fekk. Kenn ku nekk la ngay denc Jàppal ne loolu sëriñ bi la, ndax boo aslamtu nafsi boo ko waxee da nga moom mutoo dara. Aslamtu nafsi moom mooy boole naa lépp ba mu jox sëriñ bi. Boo seetloo sëriñ Tuubaa keroog bi ñu woy sëñ Maxtaar Njaareem ba jox ko ndigal mu sañ ci Tuubaa, nu mu def? Dana bàyyi dem ba jóg demal ca Bawal ca kër ga la fay matériel jox ko Cheikh sëñ Tuubaa addiyee la fa am ru na ju liggéey sëñ Tuubaa bii ngërëma sëñ Tuubaa lay sàkku ji. Daan ne ak a neexoon ma dem fa gay na reem ndigal sëriñ Tuubaa li. Loolu nag moo liggéey Cheikh Moustapha mii rek. Kenn ku ca nekk na nga xam ne sab gopp fa la war a damoo, sag faatu fa nga xam ne ngërëm fa nga ko war a amee. Jàppal li nga def sëñ bi lépp amagoo ngërëm foofu sa ngërëm foofu lañ ko denc muy na boo ji. Liggéey bu am solo boo xam ne bii kenn ku nekk war nga caa feeñ bu baax a baax bañ koy denceel dara. Waaye fi ne day dem ba liggéey ba da ngay yëg ne mi ngi taxaw te liggéey bu mag la boo xam ne bii ku fa dem yëg nga ne mag na, ku ko dégg xam te ñu wax la ko nam demee xam nga ne liggéey bu mag la. Te buñ fàttali ko bu yàggu dara luñ waruñu ko fàtte. Sëñ Moustapha mii koy ba yebal sëñ Basiiru moo ko yebaloon sëñ, moo fi yebaloon sëñ Njaga fële ci Darou Salaam Gàlle. Ba mu ko joxee ndigal ña ko wëri bañ ñëwee dañ ne léegi ab liggéey fa nekk de, waaye sëñ Njaga lu mu wax, bala maa dallu damaa jébbal caabi yi sëñ Moustapha Mouhamed. Boolee pas-pasam ak yitteem di jaay ay bagaasam di ca def ba liggéey ba yàlla def mu am ca ndam mu sotti. Sëñ Moustapha Mouhamed moomee nag ma fi nekkoon moo fi ne ba tey, sëñ Basiru moo fi nekk mu jox ko ndigal liggéey boobee. Kon kenn ku nekk war nga caa góorgóorlu baax ba bay dem sa bopp. Loolu mooy ndigal sëriñ bi, ñu góorgóorlu ci baax a baax. Am murit nag day jaayante, am murit day jaayante. Waaye daayira bi sax nañ ma junni rek ca laa yem. Man moom gaa yi wax dëgg yàlla junni bi ñu ma sax dafa bari, wala li ñuy laaj dafa bari, wala li ñuy woote kenn mënu ko wuy ji. Yaa ngi wuy ji koo xam ne bii iblis la, ndax man lam yunfiq fi sabilillahi tawan yunfiq fi sabilillahi seytaani karam la waykat boo xoon nee na képp ku jox yàlla jox iblis. Waaw, ku jox yàlla jox iblis. Iblis nag bul jàpp ne jëmm ji taxaw la nii, appareil sax iblis la, appareil iblis la. Ndax fi ne tey dinañ war ci daayira bi tey ne tey day ab junni la ñuy laaj ci magal Cheikh Moussa Mbaye Kéré, ngay daa bari, ngay daa bari. Connexion rek boo ko duggee ba balaa am ñaari nga ñàkk ab junni. Te ku la bindul rapport foo def kam connexion bi doo ko bind, xamoo fu connexion ba jàll, naax saay la. Junni bi nga jox sëñ bi ne nga jàpp ne mag ci bàmmeel ba di la xaar, mag bàmmeel di la xaar. Nga xam ne saa boo demee ci bàmmeel ba da nga fekk sa addiya mu tëdd la xaar. Képp koo xam ne da nga dem, damaa dégg mag mu am moom wax ma wax ma am solo, mu ne jumaay Tuubaa ji ab jaayante ko taxawal ak ndigal. Daal ne nag ki ci def xam, ku ci def xam nga. Daal ne léeg-léeg am néew jaar fi romb ci jumaay ji gàcce lay bëgg a dee. Naa day naan jumaay Tuubaa ji toll nii juróomi dërëm def ma ko ci gàcce dal na ma. Nee na moom mooy wax ci lesaan alisaanu àll. Léeg-léeg am murid jaar fii nee na jumaa ji de bëgg dem jox naa ci sëñ bi nangam. Loolu nag mooy liggéey sëñ bee rek. Képp ku mu doon ku ne war ngaa yëg ci sa bopp noo def ak sëriñ bi ci liggéey bi. Nga xam ne da nga ko def te yàlla rek tax, def te yàlla rek tax. Nga xam ne sëñ Tuubaa lim nangoo lim manee ni ñim àndaloon wala ñim jiitu mooy def te yàlla tax. Sëñ Mbàkke Soxna dama dégg mu wax ñu ne wax na lu am solo ci am at. Dañ koo siyaare ji mu daal ne fere yi jërë ngeen jëf, liggéey bi de am na solo, waaye bu kenn liggéey di ko gis mbaa nga koy tudd feneen. Daal ne képp ku liggéey tey loolu dem la nga tudd ko, yàlla far na boobu liggéey amut ñàkk nga ko. Daal ne am murid saa bu liggéey yàlla da nga koy fàtte ne ci sa kanam. Ñun nag suñ kanam rek moo ci ne mooy bâtiment benn suñ mu ngi suñ kanam. Te nag tawuñu ndax xol yi mi ngi fi, pas-pas yi mi ngi fi, li yàlla joxe jox nañu ko. La des nag mooy am ak yitte ak pas-pas ba bañ a xeeb dara. Xam nga ab taalibe dañuy wax ne bu mu naw addiyam, bu doon million bu mu ko naw, bu doon million ñaari million bu mu ko naw, waaye bu mu yées bu mu xeeb addiyam. Ndax bu doon puso sax boo ko joxee sëñ bi mën na ko jariñoo puso. Kon addiya du tuuti. Waaye nag ki nga xam ne danaan ah man ne xam naa gaa yi moom dinañ jaayante bi def naa ne gaa yi jàmbaar lañ. Da nga jàpp ne yow jàmbaar goo nga wax gaa yi dëgg la, waaye doonu ko jàmbaar, yow jaayantee goo. Kon góorgóorlu baax a baax ba liggéey bi nga feeñ ci te bañ cee nëbbu, loolu am solo la. Te it sëñ Tuubaa daa wax ci nax ju ne ab taalibe day bu ko ab sëriñam xoolee xoolab cofeel ak yërmande, nee na njariñ la kenn xamul fu mu toll. Te lay may taalibe bi sëñ bi xool ko nag am cofeel ak yërmande ci moom mooy saa bu wootee gis ko bu laajee mu joxe. Waaye comme da ngaa jaayante, sëñ bi nga nuyu si mun la gën naa laa gis, bul ree. Bari na ko jóg sëñ bi nuyu la gën naa laa gis de nga daal ree. War woon a ree de, da nga war na jooy, ndax gëj naa laa gis dafa am lu ñu la junj, mooy liggéey bi da nga cee gëj foo ne, liggéey bi da nga cee jaayante woon foo ne. Te it ku la wax da ngaa bàyyi nga mer, ku la ngaa xàcc nga mer, ko am foo ne, kon sëñ bi dalaa laaj cax ñu bàyyi ci xel baax a baax.
Fi may jeexale, ñu xam ne liggéey bi day jëm ca kanam. Na ko sëñ Njaga waxe woon rek, bari rek la bu ne ci mbartal nag. Xel dal na ci baax nag, soññe bi dañu si, waaye xel dal na ci. Ndax ku xam Cheikh Moustapha xam ne dara am du naax saay, dara am du naax saay. Lépp luñ ko teg mbaa ñu teg ko fa nekkal, su borom dana ko sottalal ba mu mat na mu ko bëggee. Waaye nag ñay ànd ak moom ñoo ñuy am sens, ñi ci ànd ñoo ñuy am sens. Dafa am bi bëgg dem kilifa noonu denc fii ci barab yi bàqee, am ko fa jël kàddu naa ñenn ci mbokk yi fekke nañ ko, wax ne kum doon ci ñun sa kër am nga fa ab fondation boo rëdd, ab fondation boo rëdd. Daal ne ku rëdd ab fondation nag ci sa kër, Yàlla da laa cax, Yàlla da laa cax, mooy sa bàmmeel nga gas, sa bàmmeel nga gas. Daal ne nag ab fondation nag day xat, bàmmeel day xat, parce que boo xoolee fondation ak bàmmeel li ñu surantee bëriwul, dan la ciy bokk rek wetal la su fekk si la. Mu ne fondation dañ la ciy wetal rek ba muul bokk ko su fekki ko. Daal ne nag képp ku gas sa fondation sa biir kër da Yàlla da laa cax, nga gas nga sa bàmmeel. Bàmmeel dafa laaj nga def fa dara. Fondation du gas bàyyi noonu day sakk, da nga fay def dara. Daal nag képp ku gas sa fondation jàppal ne brique ba nga ca teg mooy sa jëmm. Daal ne la jëm kaw mooy sa jëf. Bu rafetee ñëpp ku fa am ne ah waa ji de fondation mbiram bi ko rafet mooy sa jëf, ba taalibe bii jëfam ji ko rafet. Waaye nee na saa bu miir ba ñaawee ku faram ne ah cam bii masoo kan la ak ku doon tabax lu te ku doon tabax lu lii, mooy saa boo sa jëf ñaawee ñëpp a koy wax. Kon am ku képp ku am fondation sa biir kër dan laa cax. Te nag ñun ñu néew fondation wut te ñu ko deful Yàlla nañu ko def, waaye nañu xam ne képp ku fondation dan laa cax. Ab cax la boo xam ne mën naa bàyyi xel, da nga rëdd am pax gas, bi nga gasee bàmmeel nga gas, bàmmeel bi nga gas sa biir kër nag ma nga lay xaar ca barsàq, loo def nu doo ko fekk. Kon am mu di foofu la war a nekk te bañ a ding daaya bañ a néewal ay jëfam ci kam yaakaar. Kon nañ ci bàyyi xel baax a baax, te ñun ñiñ àndal dañuy daw doxuñu, dañuy daw doxuñu. Ndax tey comme noonu ci ñoom rek bu déggee ndigal noppi naa am jàmm. Ñoom ñun àndal comme ci dégg ndigal noppi nga am jàmm. Sa yitte sëñ Basir mi fan yi damaa wax lu am solo, dana ma bu leen mu waxaat dara lu bëti maa ngi ci bâtiment bi, bu leen mu waxaat dara lu maa ngi ci bâtiment bi, loolu rek laa bëgg a dégg, maa ngi ci bâtiment bi. Wala yaasin loolu noonu ma ko waxee. Xam ne loolu àll la ñu def joo xam ne bii chaque jour dañuy dem ci bâtiment bi di xool di dem ko ñëw, mun xool rapport lañ fa dem dafa bari lool ci xool fu mu toll ak liggéey ba nu mel ak naan dafa fan la jëm. Wala kàddu gu am solo goo xam ne bii day soññee. Bu ma kenn waxaat dara mooy bâtiment bi maa ngi ci bâtiment ba. Daal ne ma da teg sax daal ne ma bu ngeen xamoon de bu ngeen ne ma maa ngi ci bâtiment bi sama xol damay sedde, kon na ngeen ci góorgóorlu. Ma nga ne du ma ko sosol.
Jërëjëf sëñ Bay. Sëñ Bas maa ngi jégalu bu baax ndax daa toll ci ne sëñ Bas nee na ma dagg ko, ndax fi mu toll yéen ñëpp la yëngal, yéen ñëpp it ko yëg, ndax ki mu doon waxtaane xam ngeen mooy kan, ndax moom moo ñu dajale fii. Barab bii mu nekk nag yaafus du fi am kër, fii ñu toog ci Daaru Xuddoos yaafus du fi am kër. Ke ko fi daggal xam na kim daggal mooy kan. Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma xam na kan mooy Sëriñ Moussa Mbaye Kéré. Kon bu ko joxee barab bii li fi jaar ci mag ñi baag si sëñ Bas yàlla na yàgg lool, nga toog ak say rakk ak say doom yàlla na toogaay bi yàgg. Sëñ Bay mii di wax maamam doon ànd ak seen wajur ya ba tey mu toog di leen waxtaanal ci sëñ Moussa Mbaye. Maa ngi ñaan képp koo xam ne li nga yor Cheikh Moussa Mbaye am na ci dara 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 nga fekk mu fi jox ma dee sëñ Moussa Mbaye Kéré.
Li ngeen wax lépp de dégg naa ko, waaye lépp lu ngeen wax day bari na ci man lu ma mën a seere. Maa ngi ñu bari nag parce que Cheikh Moustapha fu ko waaye nat yées na ko, fu ko waaye appal weesu na ko. Ni mu doon doxee doxin wu rëy rëy la, te dara defu ko ci Pastef rekk la ko defan ak yéena. Pas-pas nag mooy lépp, ndax lépp lu waaye fas yéene def te muy lu jub incha allah Yàlla moo la ca taxaw. Cheikh Moustapha Yàllaa ko taxawoon, Yàllaa ko taxawoon. Ba mu fi jógee tam Yàlla da àtt na mu bàyyi fi jàmbaar ku ñëpp xam, ku doy royuwaay. Noonu dama ne ak taalibe amuñu kon ci roy, ndax bu dee roy taxawaayu Cheikh Moustapha Mbaye Kéré doy na roy. Mësta gàntal ndigal, mësta bëgg àdduna, mësta waajal àdduna, ëllëg rek la doon waajal, te matal na ko sëkk nag, tamal na lépp. Ginnaaw moom fa jógee bàyyi na fa rakkam joo xam ne ji toppan na ko topp goo xam ne gii Kenn mënu koo topp nit topp gu ko raw, mosuma ko gis ba ma juddoo ba léegi, tax naa ba ma juddoo ko dégguma ko. Kon yaakaar naa ne kon loolu lu mën a wax la. Tey loolu lépp defuñu ko woon ci dara lu weesu Pastef. Pastef boobu nañ leen ci continuer rek. Wolof Njaay nee na ku jëm ci dëkk fekk ñu xàll la yoon ba mu leer, waaxu rek la dese. Kon nañ leen góorgóorlu te bañ a taxaw. Na leen góorgóorlu bu baax a baax a baax. Yoon wi leer na, dëkk baa nga nee. Ku am sa Pastef ba waaxu, incha Allah di nga yegg. Yàlla na ne Yàlla yeggale, Yàlla na Yàlla taxaw, Yàlla na Yàlla sellal suñu mbir. Na leen góorgóorlu te Pastef rek. Ku xam fa nga jëm, yoon wa war na, yoon wa leer na nañ. Te yaakaar naa seen taxawaay bii ngeen taxaw, man de sama xel dal na ci, sama xel dal na ci lool lool lool, ndax taxawaay bi rafet na, rëy na, dëggu na. Ndax mag ñi nekkoon fii, xam naa ne ñoom ay pexe lañ doon doxee, waaye doxewuñu kàttan. Te lañ doon dox lépp tey bu doon benn, yéen a ngi koy dox fukk, yéen a ngi koy dox fukk. Loolu nag nañ ci taxaw rek, nañ ci taxaw rek te bañ ko bàyyi. Nañ ci taxaw rek, buñ ci taxawee rek Yàlla mën naa ate leen bëgg danañ ko am, li ñuy wut danañ leen bëgg, leen bëgg leen wut danañ ko am, leen bëgg danañ fekk fi ne. Nañ leen góorgóorlu bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
وجهت كلي بحمد وشكر.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.